Dikkati naa ak lu mën a am. Sall ngaari lam tooro Bourguédé day ëllëgëm moom la ñaabar ñaabari jëli ca New York, ëllëg gu ñoŋ wala Sud Quotidien naan man xam. En tout cas, candidature ci secrétariat général bu Nations Unies, moom Sall daw na wuti ko. Ma nga naan danaa doon secrétaire goo xam ne mooy tabax pont yi nekk diggante réew yi, boole leen it ba maar day taali. Tribune yéen kaay naan man tension ah, niki démb ca audition ba ca mbootaayu xeet ba, Macky dalal xel ya kay. Te yéen kaay bi naan man xelub communauté internationale daal la Macky dalal. Ma nga naan leen danaa doon secrétaire général boo xam ne day boole, secrétaire général boo xam ne day tabax ay pont diggante nation yi, secrétaire général boo xam ne day tabax ay pont diggante aada ak cosaan askanu sofantikoo yi, secrétaire général boo xam ne day tabax i pont ngir civilisation yi mën a jokkoor maa jokkoor leel, secrétaire général boo xam ne day defari pont diggante est ak ouest, nord ak sud, maanaam rëbajoo ba maar day taali, askanu àdduna bi yépp nekk ca. Ma nga fëgg dënnam moom Sall janoog ñooma, naan leen am naa expérience goo xam ne jege na 40 at, ay responsabilité publique yoo xam ne boobaak léegi maa nga ca dara laa jógee. Man Macky Sall, fi mu ne tàbbi naa ci combaxtal ndawuk réewum Sénégal, fas yéene taxaw ci combaxtal ndawuk mbootaayu xeeti ci àdduna. Thierno Bocoum naan nañu boole sunuy ñaana. Doomu Sénégal bu taxaw ni ki démb sagalee Sénégal nii, ma ne la ñi mën a téye kurus yi nañu téye, borom bible yi téye, waaye ñaan rek doomu Sénégal am ndam. Le Quotidien, Le Quotidien naan man Sall ak lu mën a am moom daal ma ngay doxal grand oralam bi ca kanamu AG ba nice. Ma nga naan man jëlal sa baaraam bu mag bi yikki ko, nee ko Sall nice. Gaaye laaj nañ ko ba maar day taali, waaye ma ngi leen ñamal benn tontu goo xam ne ca mbootaayu xeet ya. Ma nga naan leen ngir jëmal ko kanam dañuy réformer na Conseil de sécurité, teg ko ci base yoo xam ne ñëpp a cay déggoondoo. Laas yéen kaay naan man Macky Sall day ma nga naan leen maay waaja, duma am par parloo, njaaxaanaay lay tëddee, maay waaja. Ma nga naan poste bi ngeen ma teg duma faral góor bàyyi jigéen, ndax cay jamono ci Sénégal bañ ma falee maa njëkk jël ab soxna def ko gouverneur bu région. Ñett ma ni la fal naa leen ci sama ay. Sall nga naan leen maa njëkk fal femme yi nga xam ne chef de police lañu ca réew ma, maa njëkk jël première femme def ko général ca armée ba. Ma nga fëgg dënnam moom Sall naan maa ko def. Ah, L'Observateur mel ni ku naan kon say tànk rek de, ndax Division des investigations criminelles gulee ci 50 at ma ni la fal nañu ab soxna, Maam Fama Ndiaye lay wuyoo. Ma nga jiite unité bi nga xam ne moo gën a sensible ca police nationale. Ma nga naan maan ab dame de fer la, ancienne bu police de l'air ak bu frontière la. Maam Fama mii lan tabb ni ki démb def ko njiital dig. Laas naan maan Sall nga naan maa jiite yii de, fal gi daal ci soxna yi ci yenn ci poste daanaka njëkkee naa ko ci réew mi rek. Les Échos yéen kaay naan kon moo taxit ca Sall la ñuy tarxiis, delluwaat ca moom ca audition ba ni ki démb. Sall daal bu ko yeboo yëkk sa loxo ca kaw naan fi mu ne am nga ndam ba nuppi, ndax audition ba moom danga caa jàll ba maar de Italie. Parcours goo xam ne mën na ko may secrétariat bii de. Te Sall nga naan ca parcours googee jàng na ca dialogue, wax ak ñëpp, jàng na ca it amal ay réforme yoo xam ne ñëpp dañ ca ànd, jàng na ci it atte, jël ay dogal yoo xam ne yenn saay sax mu mitti ñenn ñi, waaye lu ñu war a jël la rek. Ma nga naan danaa doon ab secrétaire général boo xam ne duma am parloo, dinaa wax ak ñëpp te dinaa déglu ñëpp it, danaa tabax ay pont yoo xam ne dana tax daal jokkalante am sunu biir. L'Observateur naan maan Macky Sall day discours gu ànd ak méthode daal la wane ni ki démb ca mbootaayu xeet ya ca kanamu Assemblée générale bu Nations Unies ni ki démb ca New York. Ancien président bu réewum Sénégal défendre na ab vision goo xam ne gu jëmmal la ngir àdduna gépp mën cee jariñu, ab vision goo xam ne gu ambitieuse la. Crise mondiale yi nga xam ne moo am ci àddina, Macky naan dinañ fexe ba àddina gi yépp delluwaat ci principe yi nga xam ni moom la nu tënke woon. Plaidoyer goo xam ne ànd naag diplomatie. L'Observateur naan maan réforme ak gouvernance mondiale. Yéen kaay bi naan maan ca dama leen ñamali képp de ca la Sall wax ni ki démb dama leen ñamal. Critique yéen kaay naan maan ak lu mën a am day bu fi yemoon sax mu neex la Macky Sall def ni ki démb mani la. Yéen kaay bi naan maan bu fi yemoon sax mu neex, taxaw ci kanamu 193 ci état membre, li yombul te Sall ni ki démb def na ko. Épreuve la boo xam ne def na ko ci cohérence, def ko ci crédibilité. Critique naan maan def ko ci maîtrise ay laaj yoo xam ne léeg-léeg mu technique, léeg-léeg mu politique, parfois sax mu déstabiliser ko, waaye Sall nga ni copp taxaw rek di ca tontu ba maar de Italie. Le Dakar waa naan maan ni ki démb day démonstratif képp la Sall def. Lii ko di jee naan maan ay réforme it Macky Sall proposé na ko. Le Témoin yéene kaay naan maan ci ita waxtub New York dafa mel ni mooy bu baax bien. Auditionné nan Sall daal ni ki démb wax na la mu naral xeet wi. En relief naan maan ca grand oral ba Macky Sall imposé na boppam, waxit àddina mooy kan. Dakar Times naan maan en tout cas ku ko gën mën a jiite Nations Unies gisagun ko. Ah, ni ki démb auditionné nan ko, waaye gaaya xam nan ne Sall ndaanaan la. L'exclusive naan maan Macky Sall secrétaire général bu ONU dana doon bâtisseur ak réformateur. L'Indépendant naan maan en tout cas loo ci manti déggit réussir na grand oral bi ba mar de Italie. Le Peuple quotidien naan maan Macky Sall séduire na àdduna wërngal këpp li am. L'Enquête naan maan loo ci manti déggit décliné vision ba mar de Italie moom Sall. Booba Babacar Ba, Forum du justiciable ci Tribune yéene kaay ma nga naan SOGEPA day dafa war a présenter Sénégal yi rapport goo xam ne gu détaillé la ci opération Yu mu amal ci bien immobilier yu mu jël ci état bu réewum Sénégal. Booba yéen kaayub des média bi naan man bul ñaabar ñaabari tàggoog man. Mu naa ma ay xibaar yu croustillant. Ma naan ko ay ci, mu naan man benn. Ma ne ko mu naan man campagne yu njaayum gerte ga baaxul ci 2025 bi. Ay junni junni ci baykat ñu bàyyee leen seenug bopp, ñoom it ñu jaare fa gedd bayum gerte ga. Ña nga naan li ñu dal ci campagne 2025 bi dootuñu dalati ci yeneen campagne. Ba nañ bi mu toll nii culture vivrière bi lañu gën a jox bopp. Nañu amee ak njàqare, waaye tam am ko mbetteel ci campagne ren gii moo tax ñu dëddu gerte ga. Ay baykat naan mënuñoo wéy di bazarder loo xam ne seen ñaq daanaka lañ ko arrosé. Yéen kaay ba naan maan moom Tribune bul dema ndax ci Haute Cour de justice Ismaïla Madior Fall fi mu toll nii takku na ba dëgër, ñaabar ñaabari na wuti Maître Ciré Clédor Ly ngir mu doon renfort am. Laas naan man fi mu ne avocat Ousmane Sonko day moo koy layal. Yéen kaay bi des média bi fëgg dënn mit naan maan ñëwal ci manaat ma xamal la ni Pape Malick Ndour ak Farba Ngom dees na leen atte talaata ji. Les Échos yéen kaay naan man bëccëg lay doon goo xam ne dina waroog yi fi jaar ngir responsable APR dees na leen jugé ci audience spéciale ñoom ñaar ñii, donte nag benn du ca bokk ak moroomam. Farba Ngom génnub kasoom lay layali. Booba Pape Malick Ndour parquet ba nga xam ne dafa bëgg ak lu mën a xew yóbbu ko kaso lay bëgg moom it rëcc leen. Le Point ci naan man ak lu mën a xew booba maire bu Djiddah Caaroy Kaw day ma nga ca kaso ba. Djiddah Caaroy Kaw it mobilisé wu ba maar day taali. Opposition bi naan tension ah dees na amal ab manifeste ngir Mamadou Gueye mii ñu génnee ko kaso. Militant ak sympathisant yéen kaay bi naan man ña nga ànd ca ginnaaw Modou Mati Niang di adjoint au maire ba, ànd ca ay parti opposition yu nekk ca gox ba yu ci mel ni Parti démocratique sénégalais, mouvement Nay Leer, LDR Yeesal, waaye tam mouvement Encore Sénégal. Bàjjenu gox ya ñoom ñëpp ànd ca naan dara Mamadou Gueye moom génn kaso. 25 avril bii nee ne dees na amal ab point de presse goo xam ne lu toll ci 5000 ci doomu aadama warees na leen dajale, ndax seen njortu moom moo di nguur gi ci boppam mairie bu Djiddah Caaroy Kaw la teg te lii la bëgg a noggatoo Mamadou Gueye. Gaaya naan du fi amee génn rek. Tribune yéen kaay naan man patron ak syndicat day ña nga boole seen doole boobee ngir sauver nag entreprise de presse yi. Walf Quotidien naan man RTS day kaw total. Ña nga xam ne ñooy mag ña nekkoon ca RTS ba retraité ña ngay alerte ci crise ba nga xam ne moo am ca RTS. Ña ngay interpellé it autorités yi nekk fii ci réewum Sénégal, xam le ni ab démotivation bu personnel ba am na ca RTS te baaxul, te loolee mani la qualité bu production bi mën na koo yàq à tout moment. Ña nga naan njiit yi jiite Sénégal fi mu ne daw leen lagg wàllu ji leen RTS balaa lambaay di ñaaw. Libération yéeni kaay naan man retard ci livraison gu immeuble groupe Bamba Ndiaye SA day xamal nañ ko ne 500 ci million ci suñu koppar war na ko fay port autonome bu Ndakaaru. Lu toll ci 6 ci milliards décaissé nañ ko 2021 ak tey pour ab chantier boo xam ne gën koo yées 5 fan ci weeru avril 2023 waroon naa yemb phrase. Moo tax gaaye naan kon Bamba Ndiaye fayal. Vox Populi naan man ci bor bi nga xam ne moom la Sénégal amee, Alioune Diouf, directeur bu dette publique, ma nga naan tension ah boru réewum Sénégal day fi mu ne lépp leer. L'Observateur naan man waxtu woowu day diggante Amadou Ba ak président Diomaye, lii fi mu ne ab laaj la goo xam ne wulleeku na ci réew mi, dañoo jege yantoom déet. Yéen kaay bi naan man démenti yaa ngi mel ni tulleeg maale, waaye ba nii ma ni la mbir yi ci boppam moo leerul. Libération yéen kaay naan man waxtu woowu day coowal borom ñaari tur yi daal la ñuy wax ci réew mi. Ca brigade de recherche bu Kër Massar moom ña ngay wéy di jàpp ab journaliste bu bokkoon far ak waykat bi jàpp nan ko. Yéen kaay bi naan man Malikia TV teggi na wàllam ca natt ba, partenaire am moo ko boole wax ay aveu yoo xam ne maar day taal yi. Yéen kaay bi naan maan mooy juróom benneelu agent bu média boo xam ne dugal nañ ko ci l'enquête Kër Massar ba. Libe naan maan geneen enquête ubbeeku na de, ma nga yëngal gësam internat ab encadreur ak ñeent ci ay pensionnaire ñoom la ñu teg loxo fi mu ne. Libee nga naan maan xale bu amagul 12 day moo indi coow li, moo dem ci ay waay juróom xamal leen ni dañ ko doon violé. Lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm tey ndoog jàmm.